Kumba Bey.
Mansour Faye, ministre Macky Sall bi, bëggoon a génn réew mi ñaari yoon, ñu ne ko woon doo génn ndax ay instruction yu ñu jotoon. Ministre de l'Intérieur Jean Baptiste Tine mi ko tere woon a génn réew mi nag, Cour suprême nee na ko na ko bàyyi wala mu wax ko lu leer ci lan moo ko mën a tee génn réew mi, ñu xamal ko ko, bind ko ko. Moom mi nga xam ne nekkoon na ministre kon ci jamonoy Macky Sall mi nag, ñaari yoon mu bëggoon koo génn sottiwul. Tey jii nag la leen Cour suprême jox ndam. Awakam Alaaji Diouf ñu teewlu ko ci.
Cour suprême nee na Sénégal réew état de droit la. Mansour Faye dafa am droit dem di ñëw. Mu ne kon yow ministre de l'intérieur ni ko tere mu génn réew mi, def naa la ordre injonction nga won ko, jox ko këyit bu tax nga wax ko ci lu tax warul génn Sénégal, parce que ba léegi jox ko benn këyit ni ko warul génn. Mu ne ko loolu bu amul munoo ko woon këyit bu ko teree génn, nga wax alkaati yi nekk aéroport ñu bàyyi Mansour Faye mu dem heure bu ko neexee mu génn Sénégal, heure bu ko neexee mu dugg nu mu ko neexee. Loolu dafa leer tey nañ xam ne kon jaay doole bi Sénégal amu fi. Sénégal réew droit la, état de droit la, jaay doole mënu fee jàll. Doo dem ci waxuñu la lu tax doo dem, doo génn réew mi ci waxuñu la lu tax doo génn réew mi. Yoon nee na kuy tere nit bu génn réew danaa ko li tax ma aaye la nga génn réew mi. Loolu nañ ko def, defuñu ko, nañ ko bàyyi immédiatement mu doxi ay soxlaam.
Kon dogal la boo xamante ne nii jëfee ci saa si la laaj.
Waaw, yoon nee na ci tàng-tàng bi Cour suprême nee na fi mu ne këyit bi te këyit bi tàppe ko ba pare bañ jot ko rek dañ koy jox jëbal ministre de l'intérieur, amatul nekk. Kon suba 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 rek ministre de l'intérieur dina jot. Moom ministre de l'intérieur bataaxal bi mooy acte bi dogal bi ni ko yow ministre de l'intérieur jox nañu la ordre nga wax Mansour Faye lu tax warul génn réew mi. Defoo ko nga wax say alkaati ñu bàyyi ko mu dem heure bu ko neexee mu dem, heure bu ko neexee mu ñibbisi.
Ak RFM kumpa jeex na.
Junni junni tonni pombiteer yi nga xam ne nag mi ngi des ci loxo yi ñi ko bayoon ci ñaay bi, moo tax nag ñuy joxar bi baaraamu tuuma Swami Agri. Dégg ngeen leen ci xibaar yi ñu weesu jombul. Ñoom waa Swami nag ñoom ñooy tontu ni li ñu sasante woon ak gouvernement bi def nañ ko, mooy jaay ba le 15 mars. Bu ñoom ñooñu ñoralee nag ñoom ñu taxaw. Nee nañ 15 mars boobu ba tey jii nag seen kilo pombiteer duggul ci biir marché bi. Te sax ñoom dañuy dimbali producteurs yu ndaw yooyu, ndax li ñuy jënde fi mu ne nii moo gën a cher li nekk ci marché bi, te xel jàppul ñu jënd ko lu gën a cher ba pare wàccaat di ko jaayaat ci biir marché bi. Seen directeur général adjoint Souleymane Ndoye ni nag mi ngi ciy jël témoin ñii di waa ARM, agence de régulation des marchés.
Souvent nag nit ñi nag dañuy tuumaal di ñu taxal loo xam ne nekkul. Li ci njëkk mooy nous ne sommes pas les seuls producteurs yoo xam ne dañuy nekk ci marché bi. Am na yeneen producteurs yoo xam ne dañuy cultiver pomme de terre ay 100, 200, 300 hectares. Seen production suñu ñoree vraiment ñooñu tamit nit moo leen mën a tere peut-être ñu jaay seen production. Peut-être ñooñu ñooy déranger petit producteurs yi. Ñun ku ñu xam tey mën naa la jël nga jël Ibrahima Mbengue, président des maraîchers de la zone des Niayes, ak ñoo xam ne dañu contractualiser ak ñoom ay petits producteurs. Ñooñu suñu ñorlee ñun ñoo leen di jox semence, ñoo leen di jox engrais, ñoo leen di jox intrant. Te pourtant suñu ñorlee suivant un protocole boo xam ne signé nañ ko ak ñoom dañuy livrer. Semaine dernière sax y a eu quelques petits problèmes sur la qualité même du produit ba nga xam ne ñun bëgguñu woon boole ak suñu produit. Mais fait une médiation ba tey ji soo doon dem Diamniadio seen produit ñu ngi koy jënd di ko denc en chambre froide. Waaw, naka lay nit di jëndee produit petit producteur di ko def chambre froide ba pare naan mu ngi koy defaat ci marché bi di ko jaay? Loolu yenewul maanaam. Prix biñ koy jëndee ñun ci petit producteurs yi c'est pratiquement à 240 francs le kilo. Nit nag mënul fekk marché nekk ay 180, ay 160, ñu naan dañuy inondé marché bi di jaay à ce prix alors que ñu ngi racheté ci petit producteurs yi ñi nga xam ne dañu organisé wu dans des fédérations un prix au kilo à 240 francs. Loolu yanuwul maanaam. Pour dire encore à la population ah ñi nga xam ne ñooy nekk les petits producteurs que ñu nekk ñu pour concurrencer leen, dañu nekk fi pour jàppale leen. Suñu production yëpp, nous avons produit plus de 120 000 tonnes. Toute cette production mu ngi nekk en chambre froide. Période bi ñuy jaay c'est la période de récolte entre janvier ak 15 mars bi nga xam ne si la ñu di arrêté. Am na ay commerçant yu ñuy ñëw mais génn leen seen produit jaay, mais nous refusons parce que nous respectons toujours directives yi nga xam ne ARM jël nañ ko.
Ñu wax ci wàllu mbalit meeg ñi koy tonni concessionnaire yi. Tey jii la ñu joxe woon ab ginnaaw bi ñu dajee ak ministre des collectivités territoriales Moussa Balla Fofana. Wax nañu ne nag li mu leen dig mooy bor bi bu dee ñeenti xaaj la, benn bi ñu daat leen koy jox ba tax duñu grève kon ci feetu korite gi. Loolee nag tukkee ci ndaje mu ñu amaloon tey jii. Boubacar Diallo kenn ci ñoom ci jokkoom ak Serigne Saliou Seck.
Monsieur le ministre de l'urbanisme, monsieur Fofana Bala Moussa, daf ñu jotoon recevoir le collectif, ñu doon waxtaan par rapport ak jafe-jafe yi, xool ay solution de sortie de crise. Ci ndajale nag moom mu amoon ay engagement yu mu jëloon Dans les 48 heures à venir. Mu ñaanoon ñu ñun aussi ñu surseoir suñu mot d'ordre bi, may leen ñoom ñu wut ay pexe. Et alhamdulilah, Yàlla dimbali nañu, ñoom am na un effort boo xam ne de 24 % boo xam ne def nañ ko par rapport ak bor bi. Loolu naam sax duggagul effectivité bi, defagul ci suñu ay compte, nekkagul suñu ay compte, mais quand même surveiller nañ, ànd nañu ak ñoom yëpp ci processus bi. Gis nañ ne wax dëgg Yàlla ñoom aussi xataraayu nañu. Et comme ñun nañ koy yàgg di waxee, te ensuite daf ñu woowaale suñu sensu patriotisme, surtout ci période bii ñu nekk dafa xaw a sensible, nga xam ne ci Korité lañ jëm ak fête nationale bi. Te ñun ñu décider rek continuer malgré jafe-jafe yi, continuer di leen accompagner.
Kon li ngeen jëloon ñi ay dogal ci lu wàllu grève beeg yooyu yëpp, teg ngeen ko ci suuf.
Waaw, loolu moom tegandi nañ ko ci suuf pour le moment, parce que ñun naka jekk sax duñu wax grève, arrêt de travail la, ndax dañu am ay jafe-jafe par rapport ak suñu fonctionnement ak nga xam ak suñu ay salariés. Moo tax ma ne ñoom def nañ benn effort boo xam ne dugagul sax suñu ay gafaka. Loolu au moins xaw na dalal xel, mën nañu permettre ñu mën a continuer toujours di accompagner, di ànd ak ñoom pour jéem a trouver ay solution yoo xam ne dafay pérenne pour système bi.
Wéy ci biir xibaar yi ak ndaje moo xamante ne nii ministre du travail moo ci daje woon ak ñoo xamante ne nii da leen doon laaj lan la ñuy ñaxtu ci wàllu syndicat yi nga xam ne nag ñi ngi jëm kon ci 7 avril, date boo xam ne ci la ñu war a waxtaane nag biir dossier yi. Tey daje woon, kenn ku nekk wax li nga bëgg ñu defal la ko la woon. Daouda Badiane mooy président intersyndical travailleur collectivité territoriale. Moom nag ñaawlu na yeneen ministres yi nga xam ni ñi ngi leen fa doon xaar te gisuñu leen. Ñu déglu ko ak Amadou Sabar Ba.
Bi ñuy ñëw aussi, dañu foogoon ni quand même dañu entamer négociation yi pour chaque secteur en lutte. Donc on avait yaakaaroon nañu daal bu ñëwee dañ fa fekk les ministres yi nga xam ne ci seeni domaine ñoom la concerné. Mais malheureusement, il faut reconnaître que Abass Fall, ministre du travail, mu fa nekkoon ci teewaayu aussi Mody Guiro bi nga xam ne mooy président de la coalition des centrales syndicales, donc ak les différents représentants yi nga xam ni secteurs yi nga xam ne ñoo nekk en lutte. Bon, malheureusement aussi on a reconduit les formats yi nga xam ne moom mujjee, bien sûr sous la supervision du directeur du travail. Li nga xam ne li fa tukkee daal mooy même à peu près le même format que yi passé la, mooy ku ci ne da nga ñëw exposer say problèmes. Mais jusqu'à présent amul kuréel boo xam ne dafa toog, à savoir ñun ak ministres yi nga xam ni ñoo nekk ci secteurs yi, pour ñu mën a waxtaan nos problèmes de manière spécifique pour ab indi ci ay saafara. Bon, biñ waxtaan nañ ci, bon, finalement nit ñi dañ jàpp ni daal on a jugé que le 7 avril prochain certainement dinañ am séance boo xam négociation en principe dina commencer pour xam ni ku ci ne secteur bu ci ne ministre bi nga xam ne moom moo yore bànqaas boobu dina ñëw, comme ça ñu mën a waxtaan daal ci lu ci en tout cas ni nga liñ jàpp ni daal noonu buñ ko defee dinañ mën a génn ci crise bi quoi, pour mën a déjà aboutir ci benn signature le pacte de stabilité boo xam ne moom la ñu war a, en tout cas dans le secteur public.
Nganda Dimisxa ak Sinthiou Mor Soxna, fu ci nekk 9 minute moo fa tegu ci 9 waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
CRD biñ jagleel màggalug sëñ Abdou Lahat ca Touba, waxtaane nañ fi ndox mi ak forage yi. Loolee nag kilifa yi ko yor ñoom dalal nañ ci xel yi bu baax a baax ni ndox moom du fa manqué ci diirub màggal gi, ndax li ci war ci matuwaay yëpp jël nañ ko. Pape Mbaye Diaw.
Touba di waajal màggalu Serigne Abdoul Ahad Mbacké, waaye ci jamono jooju Touba am ay jafe-jafey ndox. Loolu ba moo waral kilifa yi di xamle ne dinañ jël seen matuwaay yépp ngir jafe-jafey ndox yooyu mën a bañ a am ci màggal gi. Ibrahima Fall, gouverneur bu Diourbel.
Fan yi amoon na forage yoo xam ne taxawoon na, waaye lim bi wàññeeku na, ndax déjà ñaari yemb na. Tey également beneen bi dina yemb, muy ñett si nga xam ne juróomi forage yi nga xam ne taxawoon na. Mëbët bi mooy 12 camion dinañ ko jottali kilifa yi hydraulique ak assainissement, ak également ay réserve bâche à eau. Tamit Touba, comité d'organisation bi am na ay bâche yu fa ne, ñu xoolaal fu ñu mën a jëlee ay bâche. Dinañ wax it comité d'organisation bi mu dimbale service d'hygiène identifier bërëbu kër yi, teel koo jox également service d'hygiène.
Service yi teewoon ca ndaje moom nag, gannaaw bu na jëlee seeni engagement ba pare, Serigne Mahmadan bokk ci comité d'organisation bi di sàkku rek ci ñoom engagement yooyu nga xam ne jël nañ ko.
Xam nañu ni ni mu daan demee rek noonu la mbir mi demee. Mbir boo koy def jiital ca pas-pas ak yéene, des na xam ni nam demee woon rek lay demee waat. Ba tax na taxawaay yëpp am nañ ci yaakaar ci ni chef de service yi fi teew yëpp, kenn ku ne engagement bi nga jël da nga ko defee ni nga ko waxee.
Màggalu Serigne Abdou Ahad Mbacké nga xamante ni Dañ ciy célébrer gane si àdduna ñetteelu xalifu Serigne Touba. Mi ngi war a am après Korité gi, waaye bu weeri feeñee rek ci la ñuy mën a xam ci ban bis lañ koy amalee. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Ñu seen xam màcc jëm ci wàllu wéru yaram. Ñoom nag ñoo doon waxtaanee tey jii lu jëm ci wàllu cancer fii ci réew mi. Doon ko waxtaanee nag, seet lu ci mën a doon pexe ba ñu di ko natt ci ay chiffres yoo xamante ne ni dinañ xam ñi jàngoro ji dal ak ni mu loon daleek fan la toll ak ñi mu mën a yegg ci ñoom. Docteur Malick Anne, chef de division maladie non transmissible, lañ ciy déglu ci micro Nafissatou Sylla.
Xool saytu chiffres yi nga xamante ne war nañu ko am ci cancer. Sénégal mosul am ay données ci cancer. Donc dañuy boo xoolee béréb fajukaay yi, muy Dalal Jàmm, muy Institut Joliot-Curie, muy feneen ak feneen, ñoo ngi liggéey ci cancer, mais ku nekk ci hôpital la nga xam say données. Mais ci niveau national amuñu information globale. Ministre de la santé joxe woon digal pour que ñu daal di def en sorte ñu am registre boo xamante ne day tax ñu am données cancer yooyu. Doon instant bi nag am na registre boobu, mais day war nag ñu daal di toogaat ak acteurs yëpp, ñu daal di saytu registre données yooyu, xool données lan la joxe, xool lan la ci war a joyanti, lan moo ci baax, lan moo ci am ay gàllankoor. Donc liggéey ba la ñu doon def tey di daal di waaw wane données yi ñuy saytu yëpp, xool ko, wax càmbar ko, xool lan moo ci dëgër ak lan moo ci dëgërul ak lu ñuy def ba mën ko gën jooyanti. En fait, d'abord registre cancer bi, c'est un registre national, mooy fépp fu nga xam te ne am na activité de cancer rek, am ministère de la santé am na fa ay ndaw yi nga xam te ne ñooy chargé wu di collecter données yooyu. Maintenant li ñu gis ne mooy comme gàllankoor mooy fexe ba dossiers yi nekk benn dossier. Gis nañ ne amoon na ay manquement ci wàll feex ba nga fa dossier am information yëpp. Loolu gis nañ information manquante la woon. Donc waxtaan nañu ba xool bu ñuy def ba dem ci loolu, waxtaan ba am benn façon ba nga xamante ne mooy uniforme, ñu mën di jaar recueil données cancer yëpp. Te tamit saytu bi wane na tamit yan cancer moo gën am doole Sénégal. En fait, xayma bi ñu def, dañ gis ne 29% yi mooy cancer ween, topp ci cancer col utérus 12% mooy cancer butu njurukaay bi, cancer ORL yi moom 11%, cancer deret 6%. Te loolu tamit dañ ko xayma ci l'ensemble yi nga xamante ne hôpitaux yi nga xamante ne dañuy jël cancer au niveau du pays. Dina permettre autorités yi ñu gën a xam fi ñuy teg curseur bi pour mën a gën a xeex cancer yi bu baax, pour yooyu mun dellu ginnaaw.
Reportage bi ak ñiy jël BRT bi am 5 fan yoo xamante ne nii dinañu duggaat ci biir sëmbaxloo bi ginnaaw nooflaay bi ñu tàmm ci biir ak sedd bi ak toogaay bu yaatu bi. Loolu nag doon na loo xamante ne nii fête nationale gi moo koy waral, waaye buñ sañoon nag du dakk. Reportage ci biir Ndongo Ka.
Nit ñi xaw a bari loolu ci biir station BRT bu Grande Mosquée bi janook BCEAO. Makan moom di séentu ligne 2 bi ngir daal di mën a ñibbi ca Géejawaay.
Géejawaay laa jëm nii, mais bi ma xoolee tali bi fii ni mu xatee, fi ma jógee rek ci Blaise Diagne bi ba yàgg si fii rek.
Waaye niki 31 mars gi jàpp 4 avril, faaw nag muy xool yeneen i pexe ngir su wàccee daal di mën a ñibbi, ndax BRT bi dootul ñëw ba Petersen wala jóge Petersen daal dee dem ba Géejawaay. Ci dogal bi kilifa yi daal dee jël ci boobule diir, BRT bi kat diggante préfecture bu Géejawaay ak station bu Liberté 5 kese lay daal dee daw, muy décision boo xamante ni mi ngi tukkee nag ci wàccaayu défilé 4 avril bi war a am ci centenaire. Waral ba Makkan jàpp ni kat lii dina ko indil jafe-jafe.
Am na heure booy jug, boo xoolee tali bi ni muy xatee, yow da ngay gis ne dafa gën a jàpp ni nga jël BRT bi daal. Ma ne ko dina doon handicap parce que ñi ko tàmm te BRT bi dafa gën a fiable quoi, xam nga.
Mbacke Ndiaye moom it taamu BRT bi loolu ngir di mën a doxi soxlaam. Moom góor gi nga xamante ni ay atam mi ngi war a toll ci 60 ne ak bi la dogal li wóor ba wóor mooy coono embouteillage rek moo ko ci nar a sonal.
Maa ngi jëm Grand Médine, xanaa ñu jéem a kii rek jàpp si Yàlla, toogaat di xaaraat, waaye moom dina métti si junde comme fête bi 3 jours lay toog rek.
BRT bi mu tàmbalee daw tax ba ñenn ñi nga xamante ni dañoo amoon i woto daal dee gaare seeni woto ngir mën a rëcc nag ci raj-rajloo bi ci tali bi. Ku ci demee ni ki soxna si moom ni daanaka ba ñu tàmbalee BRT bi ak léegi lu ci bëri day gaare wotoom ngir wattandiku lii di embouteillage yi.
Dama yor sama oto, mais dama mujj bàyyi oto bi kër ga, jël BRT bi pour mën a yegg teel a yegg. Ah, mënatul ñàkk moom, comme xas nañ ba tàmbal ñu ko daal, nañ ko continuer nii rek.
Waaye Kara Mbàkke moom jàpp ni kat service partiel bu BRT bi mën naa bañ a indil ay jafe-jafe ñi nga xamante ni ñoo ko taamu woon di jël, ndaxte dogal la boo xamante ni ci jamono ji ko kilifa yi di jël dafa fekk ñu ci bëri, rawatina ñiy jàngi l'école, nekk ci ay vacances.
4 avril moom mooy priorité, duñu si yàqal dara tamit. 4 avril xam nga fête la, kenn du si liggéey moo tax.
Coupe du Sénégal football bi.
Coupe du Sénégal bi nga xam ne niki tey lañ daal di amal tirage u quart de finale yi. Ku ne quart de finale wax ñeenti jongante, kon ñeenti affiche moo cay daal di génn, lu ci mel ni Jaraaf RS Yoff, Walidane Génération Foot, kii di Duc moom day xaarandi ci diggante Jamono Fatick ak Guelwaar Fatick, kan moo cay daal di génn. Waaye Builders ci borom moom Étoile Lusitana lay daal di dajeel, muy demi muy quart de finale yoo xam ne ni 8, 9, 10 avril la ñu ko nar a amal ci atum 2025 bile. Ki nga xam ni moom moo di Pape Sidi Lo, di chargé commission juridique bu fédération ak it ligue professionnelle bi, daal dina ci yëkkati kàddu, rawatina ci date yi, waaye itam yenn ci ay détails ci nga xam ni moom la ñuy xaarandi ci quart de finale senior yooyu. Ñu teewlu ko ci micro Moustapha Fall.
Pour doxal Coupe du Sénégal bi ci xale yi, cadet yi, maanaam junior yi wala jigéen ñi, ak mag ñi, maanaam senior homme yi, comité de fédération daf ñu santoon liggéey pour ñu taxawal yembal lépp ba nga xam ne match yi dina jaar yoon, organisation bi dina jaar yoon, ba Coupe du Sénégal bi nekk compétition bu tolloog dayoo. Ci loolu, commission planification gestion des compétitions, ci autorisation comité exécutif, dinañ déployer commissaire de match yi ci match yooyu. Match yu senior yi yu mag yi tamit dinañ fa yóbbu ka nga xam ne mooy teewal fédération foofu, ñu tuddee ko officiel Fédération sénégalaise de football. Commission médicale dina yabal ay ndawam ci match yëpp pour ñu saytu lépp luy wér-gi-yaram lu fa mën a am ci match yooyu. Waaye ki nga xam ne tam moo yor sécurité Fédération sénégalaise de football dina déployer ñi ñu tuddee les délégués de sécurité ci match yi pour ñu saytu lépp luy kaaraange, fexe ba jongante yi jaar yoon. Jongante yooyu nag, bu dee quart de finale yi, mi ngi am ci 8 fan, 9 fan ak 10 fan ci weeru avril bii di ñëw, bu dee mag ñi la, maanaam senior yi. Bu dee cadet yi, junior yi ak ñu jigéen ñi, seen jongante dina am ci 12 fan ak 13 ci weeru avril. Weekend lay tombeel, samedi, dimanche. Loolu mooy quart de finale yi. Bu ñu yeggee ci demi finale yi nga xam ne tirage nañ ko tamit, bu dee mag ñi, seen match mi nga am 13 fan, 14 fan ak 15 ci weeru mai bi ñu jëm. Bu dee jigéen ñi, cadet yi ak junior yi, seen jongante dina nekk 17 fan ak 18 ci weeru mai. Ñuy fàttali ni comité exécutif ñu santoon ñun planification, commission planification, que Coupe du Sénégal tour bu nekk nañ ko doxal, bu dee senior yi ci ñaareelu àllarba ci weer wi, bu dee cadet yi, junior yi ak daam yi, nañ ko doxal ci ñaareelu week-end bi topp ci senior yu góor yi. Donc looloo tax ñu doxale ko noonu, programme baa ngi noonu.
Pape Sidi Lo, chargé commission juridique bu Fédération sénégalaise de football ak itam ligue professionnelle ci yooyu quart de finale. Fàttali ni Walidane Génération Foot lay am, Jamono Fatick wala Guelwaar ku ci daan am ki nga xam ne moom moo di Duc ak Builders Étoile Lusitana. Waaye nag ci quart de finale yooyu, ba ca gën a fës dina doon amaana Jaraaf mi nar a dalal ki nga xam ni moom moo di RSI. Assane Diallo moom nag li mu daal di xamle moo di daanaka ci morceau bi gën a rëy moom lañ daal di dal di Jaraaf, waaye nag taxul match bi du yomb benn yoon, ndax match bu disputé lay doon, du championnat, match de coupe la, te benn jogante moom lu ne xaaj na si. Ñu teewlu ko ci waxtaanam ak Moustapha Fall.
Waaw, mooy tirage bi gën a jafe la na am, mais nag bu motivant la quand même, parce que xam nga booy tas ak ligue, équipe bu Ligue 1, da nga motiver trop quoi. Bon, Jaraaf nag ñëpp nga xam ne moom coupe bi sax moom mooy ñu tuddee ko, waxuma ko si tubaab.
L'équipe la plus titrée.
La plus titrée, waaw. Mais nag bon, c'est motivant tas ak ñoom, amuñu luñ si perte, daan ko préparer, jouer ko ni ñu ko war a jouer, bu laajee hold up ñu def ko. Mais objectif bu mag bi dëgg-dëgg mooy sauver équipe bi ba du wàcc daal. Mais coupe nag, comme que da nga koy gis si àddina bépp, équipe bu ndaw léeg-léeg mu gagné équipe bu mag daal. Yàlla may na ma chance, équipe bu ma mos a yor gagné nga Jaraaf, muy Mbar Géej, muy Njàmbur. Xëy na nag xëy na bii RS Yoff ma réussir ko daal. Waaw, match dana neex parce que xale yi daan motiver trop te ñoo bokk stade bi. Waaw, te Yoff yëpp dañ génn, yaa Jaraaf ñëw compte, on ne sera pas ridicule, kooku moom mën naa ko assurer ñëpp. Waaw, daan gis équipe Yoff bu motivé pare, les yeux dans les yeux, sans complexe, jouer si kanamu Jaraaf, ñu xool leen les yeux dans les yeux, jouer ak ñoom match par match rek, jouer quart de finale ba pare doog a xalaat leneen.
Assane Diallo, entraîneur RS Yoff, ci quart de finale boobu di leen xaar seen digganteeg Jaraaf, jàpp ni 8, 9 wala 10 avril ci lay daal di am ca stade bu Yoff. Bu ñu desee ci football local googi, ki nga xam ne sax moom moo di ligue bi daal dinay génne ab xibaar, daal di xamle ni reprise u championnat bi ñu ngi ko jàppoon ci weekendu 4 avril, waaye ku ne xam na 4 avril lu muy signifier pour Sénégal, moo waral 19eelu bëccëg boobu dañu koy daal di dàq ba weekend ba ca topp, moo nar a dëppoo ak fukk ak.